Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ santal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci yoonu màggal yi, noo ngi ci waajaay wi, noo ngi ci safar yi, dëgmal 18 safar. Suñ ko masaana dëgmal, Sud FM seen rajo di ko ànd ak yéen ci tàmbali gi, safar gi ba 18 safar, ànd koog yéen ci seen correspondance nekk ca barab ba ak yi nekk ci réew mi yépp, ànd daje Tuuba. Lu fa xew ñu jottali ko ñi nga xam ne ñoo koy dégg, teg ko ci ay xam-xam, teg ko ci ay gëstu. Tabaarakallahu, ñépp ànd ci ginnaaw tuuti sëy moom ma fa nekkal Sud FM, ànd ko gaa yu baax ya fa bokk nekk yépp. Waaw, tabaarakallahu, dal sunu kër sëriñ, Sëriñ Seexuna bu sëñ Baara. Tabaarakallahu, Sud FM noonu la koy defee ba àgg ca cérémonie ba, yàlla nañ ci àgg te weesu ko. Loolu waral bu Sud FM masaana dëgmal màggal gi it, waxtaani fajar yi ci xibaar yi, nga dégg ci ku mel ni sëñ Moustapha Dieng, yàlla na ko Yàlla yokk wér, di dikk ci rubrique yu am solo yi nga xam ne moom la ciy def, tudde ko 18 safar. Nun tam bu fajar jotee ci waxtaani fajar yi, nu waxtaane dirasatun xawlal muridiya. Beneen yoon ñu indi beneen jataay, beneen yoon ñu indi beneen jataay. Yal nañ ko yàgg fekke, ngeen yàgg ko fekke. Ñu tolloon ci dirasaat yooyu nga xam ne ay mbokk, ay boroomi xam-xam yu jàmbaare ñoo ko def, tudde ko silsila min thamarati ar-rawd. Silsila bii nu yor mooy cinquième bi. Ñu ngi ko mool ci 1439 ci gàddaay yonent bi, tolloog 2017, tolloog l'an 2017. Waaw, bi ko mbokk yi defee, ànd kook Muhammadul Muntaxa Jatara. Waaw, tabarkàlla, ñoom Xaadim Silla nekk ci wetam, Sëriñ Afiya Ahmad Ñang nekk ci wetam, Xaadim Mbàkke Cheikhu nekk ci wetam, Cheikhuna Mbàkke Abdul Wudood, sunu xarit, sunu sëriñ boobu nekk ci wetam. Yal na Yàlla sàmm leen ñoom ñépp, tabarkàlla. Ngoog loolu nag yu bare bare lañ ci def, ndax def nañ ci bu tudd al muridiyatu xaqiqatuha wa mabadi'uha, mooy yi nu tiim. Aqida ahlu sunnati wal jamaa am na ci inda Cheikh Ahmad Bamba, fikran wa mumarasa. Am na ci beneen tom bu tudd mahabbatu rasuli al karim fi xayaati al abdil qadim. Am na ci beneen bu tuddoon nazariyatul xidma inda Cheikh al Qadim. Am na ci bu tuddoon al madina al fadila inda Cheikh al Xadim. Yooyu yëpp min thamarati rawda, di téere yu am solo, Di tomb yu am solo, Daayiratu Rawdu Rayaahiin di ko taxawe depuis 2010 ak fii nu toog gëstu yooyu. Tey nag benn lañ ci tiim. Nu gisoon ne amoon na ay tomb yoo xam ne ci la nu nekkoon. Ñëwoon nañ ci tomb bu tudd lan mooy diine ak ñaati xaaji diine la, ñaata xaaj la diine am. Bañ ca jógee ñëwoon nañ ci tomb almuridiya. Waaw, lan moo di murid, lan moo di taalibe. Bañ ca tombe ñëwoon nañ ci tomb bi loolu di sampee ka taxaw ka ñëw, nu penc mi meloon. Nekkoon ci ñeenteelu tomb bi nag, te mooy tegandaay yi nga xam ne ci la ñuy teg programme boobu: xam-xam, jaamu Yàlla, liggéey, liggéeyal sa sëriñ wala sa mbokk wala sa dëkkandoo, jaayante pour bokk ci liggéey bi, waaye teg ko nag ci ay teggin. Ñu doon tomb toll tomb yooyu maag yéen ba agsi ci mabadi yi, ba tolloon ci buntub xam-xam, ba tolloon ci buntub xam-xam. Ñu gisoon xër gi sëriñ bi xëroon ci jàng ak jàngale. Loolu war ñoo dugal ñun ñëpp ci ñu xër ci jàng ak jàngale. Ñun ñëpp dañoo war a xër kon ci jàng ak jàngale, ndax bëgg nit bëggal ko yëm bëgg moo gën a neex a layal ci bëgg nit te bëggoo yëm bëgg. Waaw, lu am solo la. Gisoon nañ ci beneen tomb, mooy sëriñ bi dafa tànnoon xam-xam ak ragal Yàlla mu di ngànnaayul jihaad ji muy def digganteem ak colonialiste yi. Waaw, ixtiyaaru silaaxil ilm wa taqwa fi muwajahati al aduwi al mustaamir. Waaw, loolu mu defoon ci bayitam mu neex wate siiw: inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Waaw, gisoon nañ ko ci bind yi. Tey nag sunu tomb moo di sëriñ bi loolu dafa feddali ko ci moom, maanaam xam-xam dañ ciy dellu si dellu siwaat ci, ndax ñu yëg fi ko sëriñ bi tegoon, teg fa boroom xam-xam yi. Waaw, at yoo mën a am te ñëw te am xam-xam bokkut ak at yoo mën a am te ñëw te amoo xam-xam. Waaw, tabarkalla, ñi ko daan fréquenté ak wër ak jege xam nañu lu mel noonu ci moom. Waaw, ñu gisoon ci bind yooyu yaa machara shabaabi wala yaa machara shubbaani in xiftum xajal ak yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu. Waaw, mbokk yi, mu ne jeunesse bi, ndaw ñi, ndaw ñi la tastaxilu anil huda, ndaw ñi in xiftum xajal. Mbokk yi, bind bi di ñëw ci jamono joo xam ne ji ndaw ñi jàppale leen ba nu xam lu am solo la, waaye jàppale leen ba ñu am lu am solo la. Li xew tey ci ndaw ñi war géej gi dem bitim réew te layal ko jafe lool, ndax ki ciy wax ak ni ko penc mi dégloo, ndax penc mi dañuy déglu nit ci ma ngay wax ci dara, ñu ñii xaar la ci booru ma ngay xalamal gaaya, ñeneen ñi xaar la ci booru ma ngay sànni gaaya xeer.
Lu tax ñu defee ne xam-xam noonu, wax noonu rek la war a demee? Pourquoi? Nit kiy wax nag moo tax léegi daanaka dañ naan léegi na ñépp far noppi ci lépp te kon àdduna tukki. Ndaw ñiy dem fañ jëm luñ fay wuti, nañ ko laaj. Ndaw ñiy jóge seenum réew, lu tax ñu fiy jóge? Nañ ko laaj, nañ ko laaj. Lu tax luñ leen mën a wax ñu ne duñ toog? Nañ ko laaj. Lu tax mëneesu leen a waar ba ñu toog? Nañ ko laaj. Nañ laaj loolu. Waaw, réponse yi bañ a doon réponse yi discours. Déedéet, réponse yi bañ a doon réponse yi discours, doon rek discours yi, réponse yi pratique. Waaye théorie bi moom bu doon yorum réew dem nañ bu yàgg. Waaw, danaa wax Sëñ Mbàkke, xaw ma mos ngaa bokk ci séminaire am déet, waaye boo bokk ci séminaire yi ba gaa ñi yor tableau ba di la indil affaire yi, nga ne suba la réew mi dem. Ndax la ko wax, nga ne suba la réew mi dem. Ndaw ñaa ngi dem rek. Am na ñu bari ñu des ci géej gi ci ñi ñu xam. Waaw, fi ñuy waxee ne gaal sàngam dem na, ñu dégg ñu ne gaal sàngam ay départ. Ah, waaw waaw. Ala kulli xaal, lu ñëpp xam, lu ci waaye wax mu doy. Sunu waajur moo ko daan wax, Sëriñ Saaliw. Mbokk yi, sëriñ bi nee na fa saari'u lil ilmi ajmaina. Allahu akbar. Fa saari'u lil ilmi ajmaina. Fëx leen yéen ñëpp, wuute leen xam-xam yéen ñëpp nag. Na ko góor ñi def, na ko jigéen ñi def, na ko mag ñi def, na ko ndaw ñi def. Noonu ko ñoom mère Kanuteeg ak mère Tapasi bi ñoom ak bàjjan. Waaw, ndeysaan, seetet sama bàjjan, bàjjan Aysa Juuf. Seetet moom daal dimanche bala maa ñëw rajo rek mu ñëw ci kër ga, ndeysaan. Daan jàng tey, ma ne waaw bàjjan toogal. Seetet sama àdduna jëpp tukki waay. Bàjjan Astu, mère Diouf, ngeen baal ma. Seetet moom daal dars bi ni mu ko ñoree, tubarkalla, kenn mësu koo gis rek. Jël taxi, ndeysaan, gaar ci bunt bi, jàng am na tey, ma ne waaw, bu jàng amut sax naa la jàngal bàjjen. Waaw, moo tax Yàlla xam ne ne ñimewuma tardé cours mukk. Ma yem foofu. Ala sëñ bi daal nee na fa saari'u lil ilmi, njëkkalante leen, daw leen, fëx leen, jël leen taxi, jël leen train, jël avion, lil ilmi, ndax jàngi, jàngi leen. Mbokk yi, sëriñ bi nee na jàngi leen. Waaw, nun de bu ñu xëyee dal, incha Allah, su ma noppee ci liggéey bii, su may xëy di dal. Jàngi leen, ñu naa mu ne ajmaina, yéen ñëpp. Gis nga, yéen ñëpp jàngi leen mooy njàng moo dul doy, ndax moom rek la yonent bi tabaaraka wa taala ne ko waqul rabbi zidni ilma, te moo raw ñëpp. Ki raw ñëpp, yonent bi sunu borom ne ko xëyal jàngi. Ki raw ñëpp sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko, ngeen bal mu, Yàlla ne ko xëyal jàngi, te moo raw ñëpp. Moo raw ñëpp alayhi salaatu wasalaam. Sunu borom ne ko xëyal jàngi. Moo ki raw ñëpp ñu ne ko xëyal jàngi, yow mi ñu raw noo war a def? Fa saari'u lil ilmi ajmaina, lil ilmi ajmaina. Waaw, loolu def ndigalu sëriñ bi la. Mu tax daara yi du doy, internat yi du doy, déedéet, daara yi du doy, internat yi du doy mukk, majalis yi du doy. Fa saari'u lil ilmi ajmaina. Mu tax boo demee ci jumaa ja fekk fa xalaqaat yi. Waaw waaw, tubarkalla, sëriñ Jaxate nga fee, sëriñ Buso nga fee, waaw, sëriñ Mbàkke nga fee, sëriñ Ñanga nga fee rek, tubarkalla, ku leen lim jum. Mu ne li wajhi zil jalali qaasidiina qabla tasadduri wal infiraadi Bi nafsi wal atbaa'i fi tamaadi wala fii tamaadi. Waaw. Ñu ne ko bu subaa nu xëy dal. Ñun ñëpp ñu ne ko bu subaa nu xëy dal. Waaw, man mii di wax ak yéen ñiy déglu, ñu ne ko Mbàkke, bu subaa nu xëy dal. Nii nga bëggee xam-xam, danañ ci def suñ kemtalaay kàttan. Bu subaa de nu xëy dal. Waaw. Moo tax mbokk ma dafa tabax daara ba mat R+1, defe naa, wala boog deux, ci pàkk bu ma 300 mètres carrés, def ko ay xalaqaatik yu mucc ayib, ndax nitug daara la. Ba mu àggee, sëriñu daara ba mu njëkk a jot rek jox ko caabi ja. Mu ne ko lii nag, mu ne ko kaa ñu dem. Dugal ko ci oto ba, ne ko fii daara la, dong bu la fekk jàngal ko, maa ngi ñibbi. Noo tudd? Mu ne ko jërte wax. Luy sa téléphone? Loolu tam jërte wax. Luy sa adresse? Mu ne ko loolu tam jërte wax. Loolooy li wajhillaahi. Allahu akbar. Loolooy li wajhillaahi. Dooro si la kooko daal dem. Ne ko nag damay wut tuyaaba, ñaanal ma, ma amaat, ma defaat beneen bu mel nii, joxaat ko keneen ku mel ni yow. Daal keroog ba demee ca daara ji, sama dund jëpp tukki rek. Waaw, ma ne ko kii jër te ñaanal, lii doy nag ñaan. Waaw, ba nu nee sëriñ bi, bu nu xëyee dal, bu nu xëyee dal, mu wan ñu nag ne xam-xam am na ci yoo xam ne nit ñaa ngi ca di jàng, am na ci yoo xam ne it nit ñaa ngi ca di jàng. May ma nopp ma orienté la, yow mi bëgg a xëy jàngi. Waaw, ñu ne ko ay, mu ne qultu laqad xarra lainu nnaasa wastaxalu bima yajurru lbaasa wastaxalu bi ilmi ma laa yanfau fi lxabri walxasri wa ma laa yadfau anhum adaba rabbihim yowma aljawaab. Mu ne am na ñoo xam ne ñi ngi jàng, mën nañoo am 6 at di jàng ba màggat. Mu ne am na ñu ci nekk. Am na ñoo xam ne bañ dalee jàng yàgg na. Waaw, fu ne jaar nañ fa cim njàng. Mu ne waaye Iblis moo leen wor, jàngloo leen njàng moo xam ne njàng ma dafay nekk ay saako yu diis yuñ gàddu, nekk ay téere yuñ bisir bisiree, seen kàggu yi fees ak i téere, waaye amul lenn ca njàng mooma loo xam ne bu ñu duggee xabru fekk ko fa, amu ca. Ah, mu ne amu ca. Allahu akbar. Amul ca njàng ma téere bu leen di jàngal lay xew xabru. Amul ca njàng ma téere bu leen di jàngal bu ñu duggee xabru nu ñu def ba añ mbaa reer mbaa ndékki. Amul ca njàng ma téere bu leen di jàngal bu ñu duggee xabru question yi malaaka yi di laaj, réponse ya. Amul ca njàng ma nan la ñuy def ba bu ñu duggee xabru ñu climatiser leen seen xabru. Yooyu yépp amul ci téere ya. Te nag jàng nañ. Waaw, jàng nañ de. Qultu laqad xarra lainu naasa. Al lainu mooy Iblis, moo am ñu mu war jàngaloo leen njàng mu amul njariñ, ñu am diplôme yu amul njariñ, seen kàggu ya fee dala ki téere, waaye fil xabri wal xasri. Xasri mooy bis bu ñu dajale nit ñi, bis bu ñu dajale nit ñi di nu fang ndeysaan. Alxasr mooy ndaje moo xam ne ñay daje sawaruñ ca ndaje ma. Ijtimaa nag mooy ndaje moo xam ne mi, waaw, tubarkalla, yaa ustaas. Waaw, mu ngoog. Bis boobu, yonente ba nee na boroom xam-xam yi, sunu boroom solal gone yi taajul aarifiina, solal ko seeni baay ak seeni yaay, solal ko seeni jàngalekat. Ku jàngutoon da nga leen ñee su keroogee. Te léeg-léeg nga wax ñu ne, ah, jàngkat yeeg ñëpp a yem, yemuñu de. Ndax nit mën naa jàng am xam-xam, tooñ boroomam. Nit jàngut, amul xam-xam, tooñ boroomam. Yonent bi nee na balaa Yàlla baal ki xamut di tooñ boroomam, dana baal ki xam tooñ boroomam 40 yoon door a baal kii.
Moom daal lu gën lu mën di xew rek xam-xam a gën. Lu mën a xew rek xam-xam a gën. Fa dunyaakum haakum, la Cheikh Al Hadj Malick waxoon. Addunaa ngoog, jël leen bu ci xam-xam àndul. Fa dunyaakum haakum. Ndeysaan. Mbokkam woon mbokk ma ca Tiwaawan. Ñu ne ko, ah, yooyu xam-xam day ëpp naa dugg. Mu ne waaw, xam-xam boobu du fegal nit mbugalum bàmmeel. Ñu dugg rek fil xafalaati wal xawa. Waaw, càggante jël leen, bànneex jël leen rek ñu nekk ca. Ñu ne ko waaw, mu ne fa laysa kullul ilmi nafan saxtiwa wa laysa kullul ulamaai fi istawa. Xam-xam yeeg borom xam-xam yi yemuñu, tolloowuñu. Waaw, léegi nag kaay leen ma wax leen xam-xam bi jara jàng. Ñu ne ko acca. Mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxid rabbina ala ittifaaqi. Xam-xam yépp yépp nag bi ci gën mooy xam-xamu tawxid. Xam-xamu tawxid mooy xam-xam bi ci gën, ndax mooy fondement yëf yi. Moom la yonent bi def 13 ans ca Makka. Waaw, xam-xamu tawxid. Xam-xamu tawxid moom la ñuy tuddee léegi aqida. Waaw, xam naa ci turam yi bees la bokk, waaye mag ñi dégg nga, wa afdalul ulum bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Xam-xam bi lay jàngal ne Yàlla dong mooy Yàlla. Xam-xam bi lay jàngal ne Yàlla dong mooy Yàlla. Kenn melut ni moom, kenn sañewul ni moom, ëpp ñëpp ay sañ-sañ. Lu ko neex def, faalu lima yuridu wa waxidun ma in lahu min thani walam yashal jalla azimu shani. Moom la de. Xam-xam boobu moo gën ci xam-xam yi, mbokk yi. Xam-xam boobu moo gën ci xam-xam yi, mooy xam-xamu tawxid. Alal bil itlaax nag la wax. Moom amul xam-xam bu ko gën, moo gën xam-xam yépp. Ñu ne ko waaw, léegi dégg nañ ko, bu nu xëyee jàngi tawxid. Acca, wa baadahu tafsiru lil quraani. Ginnaaw xam-xamu tawxid, xam-xam yépp tafsir alquran ci gën. Ah, waaw waaw. Ginnaaw xam-xamu tawxid, ban xam-xam moo ci tege? Mu ne tafsirul quran. Tafsirul quran. Ndax diggante alquran ak borom bi, diggante alquran ak tawxid, xam-xam boobu di tafsirul quran, waaw, moo gën ci xam-xam yi. Naa la ko wax de. Waaw. Amoon na nag ci pénc mi baat buñ daan wax ne sëriñ bi nee na tafsir moom déglu ko jar na dool sol dalli weñ di ko doxe ba mu xar. Waaw. Sunu mbokk Cheikh Mbacke Ahmed Dem ca rajo Dunya, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, mu ngi bokk ci ahlu Dem min Jurbel, al ulama alladina, tabarkalla, rabba jilan, ndeysaan. Nee na mbokk ma daa ñëw, sëriñ bi ne ko foo jóge? Dangaa xaw a guddee tuuti. Mu ne ko damaa jaaroon ca tamsiir ma. Mu ne ko loo wax? Mu ne ko damaa jaaroon ca tamsiir ma. Tamsiir nag la wax, waxul tafsir. Ab më la fi bind, professeur, tamsiir. Sëriñ bi ne ko ah, bu fekkee ni nga yàqe baat bi dey, ka koy def nun lay yàqe baat ya, boobu jar naa daw. Loolu di la ko wax. Moo tax fii lii mu wax loolu, lii mooy li mu wax, wa baadahu tafsiru lil quraani. Ginnaaw xam-xamu tawxiid, xam-xamu tafsir moo ca tege. Waaw, sëriñ baa ngi ñuy orienté nun ni nga xam ne bu ñu xëyee xëy jàngi maag Dóoru Silla, incha allah, ak ndongali kan. Waaw, Xalil kan, bu ñu xëy rekk di dali. Jërë ngeen jëf, bind bi jeexul. Suñu jotaay yi ñu am ak yéen tam ci 88 628 98 98, dafa am ak néggandiku gu am ci technique bi ak ñoom seen yooyu, xam naa léegi tey mu del siwaat, incha allah. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo yi di C3S ak pënt ak kii bëgg a ñëw.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.